Rajo bi jaamu seeni soxla.
Li ci yéenekaay.
Yegg si nañ ci, dañ ci dalal Omar Bun Xatab Gueye.
Mbokk yi, CAF jeex na ginnaaw ba waa CAF jëlee dogal foqati ndamal Sénégal di ko jox Maroc. Moo tax na sàcc ndënd yomb na. Waa Sénégal ne fa nga koy tëggee mooy doon lu jafe. Moo tax ginnaaw CAF taas la ñu jëm. Yéen kaay bi di Walf Quotidien tribunal arbitral du sport fa la ñu yóbbu waa CAF ginnaaw sàcc gi ñu sàcc suñu ndam li, fa ne ko delloo Maroc te dóoral leen 1 bal ci dara ci final. Papa Gueye dugal bii ba arbitre eggali match ba ba mu jeex tàkk. 2 weer ci ginnaaw gi ñu bëgg a jaay doole Sénégal, ñoom waa CAF. Moo tax ñu dem ci TAS. Article 5 ca la waa Sénégal sukkandiku ngir neenal dogal googile, jàpp ni jaay doole rek ak foqati seenu ndam. Moo tax ñu fas yéene dem ca TAS. Mala Diédhiou di arbitre international sénégalais ne jury d'appel bu CAF bi xaaf ndamal Sénégal fas yéene ko jox Maroc, ñoom li yoon teg moom la ñu xëtt def li leen neex. Moo tax ñu fas yéene dem ci TAS, ndaxte article 84 bi ñu sukkandiku ñoom jury d'appel boobu di waa CAF ba jël ndamal Sénégal jox ko Maroc. Waaye waaye danoo juum, waay waaye ñii danoo juum wala danoo def lu leen neex. Moo tax Ndakaaru jaaree ko ci xalima ki di njiitu réew mi di Bassirou Diomaye Faye démb ci ndajeb jëwriñ yi ci yéenekaay bi di Sud Quotidien. Moom Diomaye di njiitu réew mi wax na ni lii kenn mësu ko a gis. Moo tax li mu laaj yépp dinañ ko def ba Sénégal teewaat ci ndamam. Ndakaaru nag jaaree ko ci gouvernement am ña ngay tuumaal waa CAF ni danoo njort ay mbuxum de ak ay ger, maanaam loxo ci poos, maanaam dañ leen a jënd. Moo tax ñu ngi sàkku ab enquête internationale goo xam ne dañ koy ibbi ngir xool lan moo nekk ci dogalu CAF googile. CAF kay yàqu yaxeet la def boo doyloo yéenekaay bi di Libération. Moo tax ci conseil des ministres président mettitlu ko, moom Diomaye jàpp ni dogal bi kenn mësul gis lu mel ni ci wàllu ko football. Moo tax ñu jël dogal bi yóbbu ko ca taas ngir ñu atte ñu. Xar xanamu CAF kay moo yàqu. CAF kay danoo ñaaw ci xare bi loolu. Moo tax nguuru Sénégal ma ngay fayu taxaw temm ngir lijjanti lool le ci yéenekaay bi di Le Quotidien. Diomaye naqarlu mbir mi, gouvernement bi di sàkku ab enquête indépendante gi njort ni ger dafa am ci loolu le. Fédération sénégalaise bu football wax tey jii dina janoo ak taskatu xabaar yi ngir ginduñu ci ban taxawaay leen fas yéene am ba jàkkaarloog waa CAF. Laas ne Sénégal kay jamono yi woog nañu seenug samis de fas yéene wan waa CAF seenug yaramu neen. Moo tax ñu jël ay avocat yi sakkan dajale leen ginnaaw sàcc googule. Ñu ne sàcc ndënd yomb na waaye kenn du ko fi tëggee. Ci L'Observateur, comité exécutif fédération sénégalaise bu football ñoom daje nañu ci daar daar ngir fas yéene dem ca Suisse, ca Lausanne. Avocat yi ñu jël nag ci waxtu yi toll nañ ci 6. Kii di Serge Vittoz di avocat boo xam ne jig na loolu Sénégal, jël nañ ko. Moom Serge Vittoz di fàttali ni ba Afrique du Sud sàccee Sénégal, moom la ñu jëloon ngir mu dem layal Sénégal ba Sénégal jël ndam la ci Afrique du Sud, mujjoon na dem Coupe du monde. Ginnaaw sàcc gin ko sàccoon, avocat boobu la lañu jëlaat. Moo tax yaakaar am na ci Bassirou Diomaye Faye di président de la République. Yéeni kaay groupe Futurs Médias bi ne na mbir mi jëral na ko boppam moom ak gouvernement bi ginnaaw audience boo xam ne amal na ko démb ak Abdoulaye Fall di président fédération sénégalaise bu football. Audience boobu le lan lañ ca waxtaanee ak lan moo nekk ca ginnaaw loolu, yéeni kaay groupe Futurs Médias bi wax nañu ko. Waaye L'Observateur yemul foofu. Kàddu Augustin Senghor, avocat bu mag bi jiitu woon fi fédération bi, plaidoirie bi mu def moom Augustin Senghor, non boo ko dégloo démb ni mu doon faram-fàccee mbir mi ci wàllu yoon ak fan la waa CAF jaar ba foq di ndamal Sénégal ak ban taxawaay moo ci war a am, moom Augustin Senghor moom tojal nañu ko ci yéenekaay groupe Futurs Médias bi. Moo tax jamono yi waa CAF l'info ne tam ëpp na leen i buum, ndaxte adduna bi yëpp ŋàbb na leen lu ne ñu ngi leen koy yàq ci xar kanamu footballu Afrique gi ñu yàq ba ñu bari njort ni lii daa am lu nekk ci ginnaaw, maanaam loxo ci poos. Moo tax président Bassirou Diomaye Faye ne lii moom duñ ko bàyyi mu jàll. Moom Diomaye génnee na karawaas ga, loolu la yéenekaay bi di Walf Quotidien wax ginnaaw ba mu dàqee kilifa bu Y'en a marre démb ci conseil des ministres, naka noonu ak Bassirou Kébé, naka noonu Salimata Dieng. Karawaas gi kay la génne di caw gaay Sonko yi, loolu la yéenekaay bi di Walf Quotidien wax. Yéenekaay bi di Point Actu ne Diomaye kay boolewu ci wax ju bari, moom koy ab jaaseem la yor du gor rek. Point Actu ne dàq na kilifa bu Y'en a marre te la ko jiitu mooy Bassirou Kébé. Di fàttali ñu ci terrain meeting bi Ousmane Sonko doon amal le 8 novembre, ñu teg ci 3 fan le 11, Diomaye jël dogal samp Mimi Touré ci coalition Diomaye. Maanaam diggante Diomaye Faye ak Ousmane Sonko mooy Ousmane day wax waaye Diomaye day jëf, loolu la Point Actu di wax. Maanaam mig maa mott moom foofu rek la toll ginnaaw ba mu dàqee kilifa bu Y'en a marre. Moo tax yéene kaay bi di laas ne Diomaye dàq na kilifa teg ci di artu ñeneen ñi, maanaam mig maa mott. Waaye nag président de la République du rek yat bi la génnee, waaye joxe na carotte bi ci korite gi. Yéene kaay bi di Walf Quotidien ne bourse de sécurité familiale yi ginnaaw 2 at yoo xam ne dañu ko téye, nguur gi fas yéene nañu ko séddalewaat, njaboot gu ne ñu jox la lu toll ci 7000 di 35 000 francs. Moo tax Walf Quotidien ne nguur gi joxe nag cadeau korité bi, maanaam ndéwnal li. Moom nag korité gi ni mu koy dindee du neex, mooy xale bu jigéen bi dee ab étudiante nekkee ci université. Moom nag xale bu jigéen bi, yéene kaay bi di Source aané ci ay vidéo la ñu ko gis ñuy tuumaal ay nit ni daal dañ ko doon tëddee di ko yekkataan. Mbir ma nag mujjee ca commissariat bu Point E, di affaire viol gi mujjee ca kër docteur, ndaxte.
Nag doonoo gis ni xale bu jigéen bi léppam dikkul daal, moo tax ñu yóbbu ko ca kër docteur ngir ñu dalal xelam. Ay étudiants ya mu nekkaloon ci université, ñenn ñi tam convoqué na leen ngir xam lan moo nekk ca ginnaaw tuuma yooyu le ak vidéo yooyu le xale bu jigéen bi doon tuumalaate ay viol ak ay yàkkataan ak ñoomin seen. Waaye nag xale boobu le naam doonoo jàpp ni lu bareem dikkul, maanaam xel mi dafa des, moo tax yóbbu nañ ko ca kër docteur ngir dalal xel mi. Maanaam daal tuuma ak kàddu yooyu muy yëkkati nan dañu ko daan yàkkataan, teewul waajuram mi ngi sàkku ñu jox ko doomam mu delloo ko ca dëkk ba ngir ñu mën a delloo ci war xel mi. Waaye nag nan fàttali kàddu yi ndem si Yàlla xaar mbay ma jaaga nga doonoon wax naan yàkkataan kay mi ngi fi ba léegi, dafa fekk ni xale yi yuuxootul rek.
Ma ngoog, ñu ngi koy jaajëfal Omar Bun Xataab Gueye ci xibaaru yéenekaay yooyu le. Dañ leen ko tollantiwaat incha Allah ci xibaaru digg bëccëg gi.